Mooy gâteau anniversaire bi. Waaw, thème bi ñu ko tànnal ren nag te mooy innama yaxsha Allah min ibadihi al ulama. Ulama bi Yàlla tudd ci alquran boobu, ban ulama la? Est-ce que mooy borom xam-xam yi jàng téere yi, wala lan la jote ak al ulama warathatul anbiya? Bële yonent bee ko wax, al ulama warathatul anbiya. Donc borom xam-xam yi jàng téere yi ba tëj téere yi, bu leen neexee ñu ni ñoo donn yonent yi. Mais innama yaxsha Allah min ibadihi al ulama, Yàlla ngi koy wax jublu ci al asmaul xusna. Yàlla asmaa yi la wax ni du ñu weranteeg moom, ndax bàyyi ko xel. Doo wax ni ragal sax, parce que xam gi ñu xam Yàlla ragal amu fa, mais bàyyi giñ ko bàyyi xel ba du ñu werante ak moom. Looloo tax bu dee xam-xam dëgg, asma yooyu ñoo ko am. Loolooy tax nag alquran itam bu dee féete anniversaire bi def di ñaari niveau yu bokkul. Est-ce que daf koy féete teg ko ci alquranul munzalu ala al alsina, wala daf koy féete teg ko ci alquranul munzalu ala al afida? Parce que ñaari alquran yooyu moo am. Alquran bi Yàlla wàcce mu nekk texte, ñu di ko jàng, ñépp di ko dégg, bokkul ak alquran bi nga xam ni carte d'identité biométrique la. Carte d'identité biométrique boobu ci qalbul malakut lay jóge. Waaw, Jibril dem jël ko pour scanner ko ci xolu yonent bi. Nazala bihi ruuxul amin ala qalbik. Bu dee alquranul munzalu nag ala al alsina, ci lisaanul mulk ca lañ koy jëlee. Moo tax bi lisaanin arabiyin mubin. Mu des nag langue bi. Waaw, lu tax mu nekk lugatul arab? Maanaam ñun ñooy wax lugatul arab, Yàlla du tudd baatu luga lisaanan bi lisaanin arabiyin, mais mubinin ji lu mu fiy wut. Ce qui veut dire que du langue comme toutes les autres langues, parce que li ci góor gi wax ni Yàlla bi muy wàcce alquran Daf ko bëggoon wàcce ci langue bu nga xam ni lu ëpp ci langue ba jawhar la. Te mu gis ni amewu ko lu dul ci langue arab, ndax 80% ci langue bi yëpp jawhar la, 20% yi rek moo nekk madda. Donc madda bi mooy matière bi, jawhar bi mooy antimatière bi. Arab li ëpp ci waxam ay antimatière la. Moo tax jàng kese kese nii di tari rek taxul nga dégg lu xew. Waaw, moo tax ñu mel ni ñoom Seydina Cheikh seen mbir yéeme, ndax baatu jawahirul maani. Waaw, lu tax Cheikh tudd ko te moo di yi nit ñi di werante, la ca réer nit ñi te xamuñu lan la, parce que antimatière la, moom la Cheikh jëli tënk ko ci téere bi. Moo tax nag am na ñuy demander pour dem participer ci débat bi. Alquran di invité. Waaye boo bëggee participer ci débat bi da ngay génn cadre iqra, dem ci allama alquran, xalaqa al insan, allamahu al bayaan. Xam naa am na ilimaan yu fi nekk sax di dem ci seen chaîne télévision di jàngale al bayaan. Dama koy yërëm ndeysaan, ba fan yi passé maa ngi koy suivre vers 3 heures du matin ndeysaan. Gis nga bayaan bi dëgg-dëgg buñ ko doon firi ci wolof rekk, am na benn émission bu ñoo boo xam ni journaliste bi ñoo tuddee Pape Ngagne Ndiaye moo koy def ca TFM, ñu tudde ko Faram Fàcce. Waaw, bayaan bi mooy Faram Fàcce boobu. Waaw, parce que téere yi ci des yëpp, muy Tawraat muy Injil, dañuy soxla ñu defal leen mise à jour. Kenn du leen bàyyi noonu, fokk ñuy discuter di ko réactualiser. Am na ñu dégg ni ku dugg ci biir Kaaba gi raw nga, ak lu mën a def, délit boo mën a def raw nga ba noppi. Xajjaaj nag def tawil, yëg ni bu ñu bàyyee loolu mu wëy, ku jóg di nga tooñ dem làqu ji ci Kaaba gi. Donc il fallait que mu màbb Kaaba gi pour wan ñooñu ni leen loi moo fi bàyyi Kaaba gi. Kon ku violer loi bi ñu màbb Kaaba gi, parce que dañ koy tabaxaat rek. Waaw, donc taawil boobu foofu mu ko wéer, li mu tëdd ci jawhar moo tax Yàlla pardonné ko. Waaw, mooy façon bi mu waxe. Xam nga Serigne Cheikh waxam dof waru ko di déglu, Parce que waxuma la li mu xam, mais audace am. Parce que nitu Yàlla yi dëgg-dëgg ci seen audace nga koy xamee. Waaw. Waaye li mu wax ni ku yaakaar yonent bi bu la neexee nga lekk riba, ndax jamono bi jamono riba la, boo nee doo ko lekk di nga torox. Mais ci tawil mu ni ci Maodo la jóge, moo waxoon ad daruraatu tubixul mahduraat. Boo naree loru may nañu la li ñu tere nga jëfandikoo ko ndax nga bañ a loru. Waaw, mu ni moo tax Maodo yu bari daan na ci autoriser nit teg ko ci xadiisu yonent bi. Waaw, loolu mooy tax budul tawil njaxas mi dafay bare, même en matière politique. Boo teeyul rekk mën nga jaxase yu bokkul. Maanaam li góor gi doon wax ni réew mi nañ ko sang, yaakaar naa ci place de la nation wax naa leen ci tawil fi ñu mën a teg wax bi ba jariñoo ko, te moo di ni nit di amee janaaba noonu la politique di amee janaaba. Ci kaw bu fekkee ne ay xabiisaat ak i xabiisiin ak i xabiisuun ak i xabiisaat ñoo yore politique bi, fokk politique ba dafay am janaaba. Te bu Senghor am na ko, bu Abdou Diouf am na ko, bu Ablaye Wade am na ko, bu Macky Sall on n'en parle même pas. Donc il fallait que ñu sang réew mi ci janaaba bi ba tayyibaat yeeg tayyibiina yi ak tayyibuuna yeeg tayyibaat yi yor yëf yi. Moo ñu tax a dugg ci biir élection ñun. Ñu jël PUR, ma jox ko sama mbokk mi di Aline Mamadou Dia, mu doxal ca la mu ca war a doxal yépp, ñi mu ko bokkal yépp jàpp ca ku ne. Wa tabarakallahu ba ci capitaine en dernière minute mu ne ma duma bëgg a dem fekk ji Aliou ndax pour ñu gën ko appuyer. Ma ni ko farata la, ca la demee rejoindre leen. Moo tax nag sang réew ndox du ko def, méthode la. Mais méthode bi aussi bu ci kaddu Yàlla duggul jarul nga ciy sonn. Waaw, moo tax bi ñu fi jógee góor gi wuy ji boroomam, gis naa nit ñu bari di ci wax, ku ne naan waaw léegi kon nu ñuy def pour sang réew mi. Ma dégg Oustaz Alioune Sall ni dem leen ci Serigne Moustapha, mais bu ñu ñëwoon ci man it duma ko sang, parce que ki ko war a sang mooy ki ko tudd te dem na.
Xam nga sa kilifa dina wax kàddu, nga fas yéene bu kàddu ga guddee àll it du fa fanaan. Loolu moo ñuy dal ñun ci sunu kilifa. Kàddoom na guddee àll waaye du fa fanaan. Mu ngi fi ba tey nag. Dama dugg oto, dugg ak ay bokki responsable lu daayira bi. Diw de, te njabootu keneen la, diw de bu ma sañoon ñu defal ko shahada, te du njabootam moom, njabootu beneen kilifa la. Mu ni yonent bi bu ma sañoon nga defal ko shahada. Yonent bi ni d'accord, ñu indi mu daldi bind pour defal kooku shahada. Waaw, mu lay xamal ni kenn ku ne man nga gëm la nga gëm, bokk fa nga bokk, te du tere bu la Yàlla wanee leneen feneen, bu ci sa xaqiiqa yeggee nga nangu ko ni ngay nangoo sa kilifa. Waaw, saddaqtu kulla waliyillahi raaciyan qadrahum bi ayni ixtiraadi. Du Maodo ko waxoon. Waaw, ni képp ku Yàlla am ñu di la tudde waliyu, nangul naa la sa cër te maa ngi lay ormal ndax li la Yàlla sédd. Loolu mooy tax du tere ku lu sut nga ne ko njool mi. Laylatul Qadr kon xayru min alfi shahr. Waaw, bu fekkee ne benn guddi bi moo gën junney weer, kon mën nañu gëm ni yonent bi moo gën junney yonent. Mën nañu gëm itam ni alquran benn téere bi moo gën junney téere, moo xam yu jëkk ya la, moo xam yu mujj yi. Wal fajr wa layaalin ashra wa shaf'i wal witr wal layli ida yasri hal fi dalika qasamun li di xijr. Doon naa jéem a déglu fan yi sax firikat yi, ndax ma jàngee ci ñoom firi bi, waaye dégguma lu ma xam. Waaw, yaa ku nekk ak façon ba muy waxee. Fekk sunu borom mooy giñ wal fajr, maa ngi giñ ci fajar ji nga xam ni ca la jant di tàggoo yóbbal ak penku, fas yéene di fenke soowu. Waaw, bis bu jant demee ba tàggoo penku dootu fa fenke lu dul di fenke ci soowu nag. Bu ko defee nga xam ne àdduna jël nay bagage am pour dem. Wa layaalin ashr.
Maa ngi giñ ca bés ba nga xam ni fukki yëg-yëgu nit danañu sàngoo lëndëm ci biir bàmmeel. Fukki yëg-yëgu nit mooy cinq sens yi ak cinq ya mu àndal: xool gis, nopp déglu, bakkan xeeñu xet, làmmiñ saf macc mu saf, waaw, loxo làmb daj. Fukk yooyu yëpp bés dana ñëw yëpp ne tekk ci biir lëndëmu bàmmeel, dara du yëngu. Waaw, Yàlla giñaat ci boobu, giñaat ci bu ñetteel bi, wa shafii wal watr. Wa shafii, maa ngi giñ ca guddi ga roox bi di gunge yaram bi te di ko ñeewant ba ñu yegg ci buntu bàmmeel, mu bàyyi ko fa soog a dem moom rekk, wal witri soog a ñëw.